Bisimilah barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp commission communication bi aju ci kuréel gii di Junnatun Liman Nazamaho. Tey jii nag ni ngeen ko gisee fii ci résidence Khadim Rasoul, daanaka léegi mu mat ayu bés saa suñ xëyee fii la ñuy daje ngir nag nekk ci liggéey boobu. Ñi ngeen di gis tey muy rang bi mooy mbokki taalibe yi nga xam ne ni dañoo bàyyeekoo ci ay gox yu fasantikoo ci biir Touba te Yàlla dogal ñu loru ci mbënd mi, ñëw nag ngir ñu taxawu leen. Commission bi yore wàllu recensement bi ñoom ngeen gis noonu ci bunt bi. Kon ci kanam tuuti dinañu dem ànd ak mbokki taalibe yi li leen fi indi ak yàqu-yàqu yi, doora nag ànd ak commission bi nga xam ne ñoo yore wàll woowu. Buñ ca paree itam dinañ dem ci yeneen bërëb yi nga xam ne ni jamono yi ñu ngi fay joxe ay ndimmal, ak bërëb yi nga xam ne itam jamono yi ñu ngi fay pompe, ak mboolem commission yi nga xam ne ni dañoo aju ci kuréel googu.
وجنة لسالك مريد وجنة عن هالك مريد ومرفعا لكل هاد مسلم ومرفعا عن كل عاد مجرم.
Ah Baye, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Bëgg na xam tur bi, foo bàyyeekoo ak jéego yi li ko waral tey fii ci résidence bi.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyoo. Man de maa ngi tudd El Hadj Aymerou Gadiaga, dëkk Darou Khoudoss ci booru bassin Sëñ Mourtala, ci fi ñuy wax Derya. Waaw, léegi nag maanaam sama kër dafa inondé. La ko indi nag mooy dafa am kër goo xam ne dafa jàkkaarloo, dafa nekk sama gannaaw, muy terrain bu mag boo xam ne mat na 100 mètres carrés. Léegi nag kër ga borom maanaam dafa dëkkul, kër gu màggat la daal, miir ya daanu. Miir ya daanu nag moo tax sama kër inondé ba fii mu nii sama kër ñi dëkkoon ci suuf maanaam léegi dañoo toxu, dañ ñoo abal feneen fu ñu dëkkee. Léegi ca kaw rek fa des, maanaam suuf gi daal li gën a wér suuf gi yëpp daal maanaam moobal ya fa nekkoon ak bagage yëpp daal dafa yàqu, lépp daal dafa yàqu. Maanaam moo tax tey jii ma ñëw di wàllu kii ndax ndox mi daal bari na lool, bari na lool ci suuf. Ña dëkk ca kaw itam pour ñu wàcc maanaam problème la, ndax foofu yëpp géej la daal. Léegi sama kër fi mu ne am na autour 2 mètre ci biir kër ga ca suuf, néeg yi ca suuf kenn dëkkatu fa. Waaw, jërë ngeen jëf.
Ñun ñu ngi dëkk Kër Ñang nag. Waa li ñu indi fii moom danoo dégg ne dañuy bind fi, ñu ne leen ñëw parce que danoo yàqu la loolu doy waar. Ndox mi jatt nañu suñu kër, mboolem ñu nekk fi ñëpp xaaj bi Kër Ñang lañ dëkk. Yàqu la nañ ay matériels yu bari, ñuy wax rek ñu jàppale ñu bu baax daal, parce que defar sa kër ba mu jeeg ndox mi ñëw lii ko, ndox mi moom Yàllaa ko dogal, duñ ko joytu fenn, dañ koy sant Yàlla suñu borom rek, waaye di ñaan tamit ñu dimbali ñu bu baax rek. Waaw.
Mel ni ndimbal li ni nga ko waxee, borom dëkk bi di xalif général des mourides Cheikh Mountakha moo ci jiitu di ci def jéego yi am solo ba waral say jéego fii. Jëfi Cheikh Mountakha jooju, yan kàddu nga ci yëkkati?
Waaw, ndaxte bi ma xoolee sama TikTok gis naa ne dugal na 200 million, ñu kontaan si lool, di ñaan Yàlla na Yàlla yàggal ko fi, saxal ko ci suñu kanam te gën koo kàttanal. Di wax ne tamit moo ñu indi fii, buñ ci amee tamit luñ dimbaloo dañuy jël bu baax.
Jërëjëf.
Maa nga bàyyi ko ñaari pënu.
Tey lu doon say jéego fii?
Xanaa sonn rek ak jaaxle, waaye nag ak sant Yàlla rek, ndax mënoon naa gën a metti.
Lan moo waral jéego yi dëgg dëgg?
Jéego yi li ko waral mooy daal suñuy bagage yëpp yàq, yëpp nga ca biir ndox mi.
Ndox mi da leen a impacté.
Waaw, ndox mi génne nañu suñu bagage yëpp nga ca biir. Lal yaag mat la yaag armoire yëpp nga ca biir. Amuñu sax fu ñu jaar ba génne ko ci ndox mu mujj mi. Ca première ndox ma nag lan génnoon, waaye booba defar nañ bagage yi. Tey nag danoo demoon bay waaj a dellusiwaat nag, raxas kër yi bay waaj a dellusiwaat, ndox mi mujj a ñëw moo buub bagage yi nag yëpp nga ca biir. Waaw.
Loolu moo waral ngeen ñëw tey.
Moo waral tey ñu ñëw fii di sàkku ndimbal.
Moo ñu jàppale leen.
Ñu jàppale ñu Ci defaraat bi, ndax wax dëgg yàqu yi bari na, ndax bagage yëpp nga ca biir.
defaraat.
Nii ma la koy waxee nii, bu ñu demoon ca sama kër ga tey bagage lal yaag armoire yaag mat la yëpp nga ca biir ndox, amul fu ñu jaar ba génne ko. Mbàkke moom lu dikk rek moo ca jëkk, moo cay mujj. Noo ngi koy ñaanal taxawaayam yàgg, ndax lii lépp mooma. Noo ngi koy ñaanal taxawaayam yàgg.
Serigne Cheikh Ndiaye la, Touba yoon Daaru Rahman. Ñun de comme dañoo am ci li dal ñëpp rek muy wàllum ndox mi, di ñëwoon fii doon leerlu comme bind yi ñuy wax wàllum dimbali moo nu fi indi. Ci lañ doon dox ay jéego daal ngir nuñ ci bokkee. Daanaka comme ni mu demee daan na sunu miir, ñu defaroon fa ñaari fonds yoo xamante ni benn bi daa yàgg, benn bi ñu bëggoon koo daloo, ñoom ñaar ñëpp mujj ànd yàqu. Lu demee ne ay ndaamaare yoroon nañ ko koo xamante ni ndox ma daa solo ci moteur ba yàqu na, ak ay ginaar ak yeneen xeet yu mel noonu daal yu ci bëree bëree bëri wax dëgg Yàlla fi mu toll nii yàqu na. Ba mu demee ba léegi mi ngi ba tey nii kenn demul fenn xëy. Tey jii rek lañ mujj delluwaat ci kër ga, bëggoon a génne la des ca bagage, waaye mënuñu koo génne. Lu tuut lañ ci mujj génne ñëw toog waaw.
Xibaar bi leen indi fii naka ngeen def ba jot ci?
Waaw, dafa am ay numéro vert yu ñu joxe woon, ci lañ woote woon.
Bi ñu wootee ñu ne ñu da ngeen di ñëw fii ci kër Sëñ Tuubaa gi, bu ngeen dikkee leeral ni mu demee comme li ngeen yàqule xeet googu ñu bind leen, loolu moo ñu fi indi waaw.
Sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàggal te wér. Mel na ni jóg na taxaw temm ngir taxaw mbooleem ñi nga xam ne loru nañ ci mbënd mi. Loolu sax moo waral jéego yi ak liggéey bi. Jëf yooyu en tant que taalibe murid, yan kàddu nga ciy yëkkati?
Waaw, di ñaanal sëñ bi mu yàgg fi loolu te wér rek, te xam ne lii mu def nii wax dëgg fa yàlla xam nañ ne dëgg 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 taalibe yi ñor nañ ko. Waaw, sëñ bi wàll ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax nii mu ñu walloo nii kenn ku nekk sañ xam na ne xel na boo jàqee sa kilifa wallu la da nga ciy am yëg-yëg bu wér. Te gis nañ nim ci taxawee, xam nañ fi ko taalibe yi toll, xam nañ fi ko murid sëñ Bàmba yi toll. Kon ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi loolu, doo xam ne di ko xamal ne ñun ñi kat nga xam ne dañoo loru ci mbënd mi kontaan nañ bu baax ci sëriñ bi, kontaan nañ bu baax ci sëñ bi waaw.
Kër Aliya laa jógee, kër sëñ Baara. Waaw, ca ginnaaw la nag. Man sama kër moo taa at mu jot daanaka sax day am ndox. Fi ne samay néeg moo am ndox ba daanaka génnu ma, waaye benn ba tama koo tànk doog cee mën a dëkk. Ñaare ca des ñemewu ma caa dëkk. Sama ciment yàqu na ak dugub ju ma fa defoon. Waaw, fi ne ba nii ba may génn daa fees dell. Waaw, ci taw bi mu doog a ñëw. At mu jot daal daanaka damay génn.
Mbokk yi, ni leen ko waxee woon rek, ñoo ngi ba tey fii ci kër Sëñ Touba gi ànd ak commission bi nga xam ne ñooy dalal mbokki jullit yi nga xam ne ndox mi dalee na xaw a laal fii nga xam ne moo di résidence Cheikhoul Khadim. Commission bi nag di def liggéey bu am solo. Baye Seye, booba ak léegi bi sëriñ bi sampee kuréel gi, yéen a ngi wéyal seen liggéey, yéen a ngi recevoir nit ñi bàyyi ko ci gox yu fasantikoo ci dëkk bu tedd bi di Touba. Liggéey bi naka la nosoo booba ak léegi?
Danoo nekk ci commission bi nga xamee ne nag dañuy seet maanaam recenser ñëpp ñi nga xam ni am nañu jafe-jafe ci ndox mi ci seeni kër. Dafa am nag commission boo xam ne dañuy wër ci quartier yi. Noonu nag danoo nekk fii ci kër Seexul Xadim bi, ndax ñi nga xam ne dañ leen a jël wala ñoom dañoo ñëw fekkuñu leen fa, ñooñu la ñuy recevoir. Waa koo xam ne jot nañ laa bind ci quartier bi moom jërul ngay ñëw, wax dëgg yàlla, ndax double emploi rek lay doon. Kon loolu ci la ñu nekk démb bëkkaati démb ba tey nit ñaa ngi ñëw nag tubaar fakàlla, ñi ngi bind. Suñu bindee ba noppi nag day am commission boo xam ne mooy saytu loolu nag ba xam ku ne lu cay sa àq ak loo yellool ñu jox la ko.
Kon liggéey bi mën nañ ne ñiy dem ci terrain bi di fekki askan wi ak yéen, yéen a bokk benn liggéey. Voilà, léegi bëgg nañoo xam itam ki nga xam ne dafa dégg information bi war a ñëw fi bindu si, yan pièce wala naka lay ñëwee?
Waaw, ki dégg information bi moom carte d'identité am lañ koy laaj ak numéro téléphone. Su ñëwee kon incha allah dinañ ko enregistré teg ya nga xam ne kër ga na la yàqu-yàqu ya toll ñu xool.
Kon bu ngeen recensé ba pare da ngeen di jëbal dossier yi ñi nga xam ne ñoom ñooy dem ngir nemmeeku vérifier information yi indi fii ndax méngoo na ak la ñuy fekki.
Waaw, ndax day commission yu bari. Commission yi nii nun su noppee ñii ñoom nun demul ci terrain bi, mën na am commission boo xam day wër nag ba xam kii li mu wax ba ñu kër googee ma wax ba mu demee nu mu ko fekkee. Commission yi suñ ñëwee nag ñooy daje, suñ xaymaa ba noppi nag ñi yor magasin ya ak ñi yor finance di séddale, ñoom ñooy xool xayma la nga xam ne mën nañ leen liñ séddale ñëpp nag ñu xool ni nga xam ne ñoom yelloo na ak ñoom li ñu wax.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon dégg ngeen commission bi nga xam ne nii ñooy dalal mbokki taalibe yi fii ci résidence Khadimou Rassoul, seen liggéey ni mu tënkoo ak ni mu nosoo. Dégg ngeen itam kàddu yi nga xam ne ni bàyyikoo na ci ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir ñu bind leen, biñ déggee information bi ak li tax ñu ñëw. Kon duñ def lu dem sur le terrain ànd ak waa commission sociale bi nga xam ne ni ñooy def suivi liggéey recensement bi la.
وحجة لمن بضعف ارتدى وحجة على مخالف الغدا ومطلبا لطاعة الرحيم ومهربا من طاعة الرجيم ومسلكا لسبل اتباع ومدركا لسبل ابتداع ومسكنا.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñuy topp cellule communication bi aju ci kuréel gi di Junatun. Niñ leen ko waxee woon léegi ci kër Serigne Touba gi, ñu ngi ànd ak commission sociale, ñoom ñi nga xam ne ñooy recensé kër yi nga xam ne ni ndox mi da leen a lor, waaye itam ñooy dimbali njaboot yi nga xam ne ni dañ leen di jële ci seen kër yi yóbbu leen feneen ci ndigalul sëriñ bi, muy commission sociale. Ni leen ko waxee woon foofee ca kër sëñ bi, ban fa jógee ci nin ñëwee dégg information bi ñëw di bindu noonu nag la leen fekk si fii tey jii, ñëw ànd ak ñoom xool situation bi nuñ koy dundee. Ñu ngi fii ci quartier Guy Mbind. Ñu ngi lay ziar soxna si, tur bi naka la?
Man Maam Naar Ndiaye laa tudd.
Tey mel na ni kër gi ni ñu ko fekk ni ndox mi xaw na koo kii bi mu tawee ak léegi, expliqué ñu ko situation bi ni mu demee ba tey jii.
Bi mu tawee ba léegi moom ñun moom sonn nañ moom boobu ba léegi ñuy génne ndox mi mun ñoo fexe ba génn ko, dañuy àbb machine génn mooy loolu suñu bagage yëpp yàqu na, ñu ngi instant yi ñuy génn nii ci biti sax di yóbbu ci yeneen kër yi ñu dëkk. Waaw, sonn nañ torop wax dëgg Yàlla. Waaw, luñ ñu dimbalee tamit nag ñu jël.
Mel ni kuréel gi yore wàllu ndimbali ñëw na, naka ngeen def ba jokkoo ak ñoom tey jii ban mën a xam ne yéen da ngeen a loru ci mbënd mi?
Dañoo dégg ñu dañuy bind foofu kër Sëñ Touba gi, ñi nga xam ne daal ndox mi da leen a sonal. Léegi ñun ñu dëgg suñ tànk dem. Léegi bi ñu demee fekk nañ fa ndaw lañ fa teg. Léegi ñu expliqué leen ni mu demee ñu binduñu. Waaw, nañu léegi ñooñu dina leen seet si. Waaw, léegi waaw ñoom ñoo fi ñëwoon daal ci ndigalu sëñ bi.
Tey ñoo fa ñëwoon tey ci ndigalal sëñ bi kon.
Sëñ bi moom amuñu lu di ko sant rek. Waaw, sant ko daal la ñuy def ndax moom dëkkam bi moom dëgg Yàlla mi ngi dimbali doomu aadama yi. Waaw, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram mu yàgg suñ kanam la di ñu gën a teete ba ci kanam. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax la lu mu dund daal xeeb nañ ko.
Soxna si ñu ngi lay ziar, tur bi naka la?
Mariama Ndaw.
Soxna Mariama, quartier bi nu mu tudd?
Guy Mbind.
Ñu fekk leen Guy Mbind tey, mel ni taw bi da leen a xaw a impacté. Naka ngeen def ba dégg liggéeyu kuréel gi ba tax ngeen ñëw fii, ñoom ñu mën fee ñëw?
Ah, ñun dañoo gis nit ñi di bindu ji, après ñu ñëw ñu ne fee dañu ngi bind fee ci kër sëñ bu mag bi. Léegi ñun tam ñu dem bindu ji, ci lañ ñëw seet si ñu.
Tey ñu am ñu seqi seen i jéego ci ndigalu sëñ bi ñëw seet si leen, kon mel na ni xel dal na tey.
Ñoo mujj nekk fii, ñu abal ñu kër gu ñu dëkk fii. Xam nga fii moom foos bi moom kenn dootu ko utiliser, gis nga ni mel, ndox mi lépp a ngi ball ci kër gi. Kay bëgg nañ daal ku ñu.
Mu lekk liggéey boo xam ne sëñ Mountakha moo ci joxe ndigal ñu koy taxawu, yan kàddu nga ci sànni en tant que taalibe murit bu dëkk fii ci Touba?
Xanaa di ko sant rek, di ko gërëm it, dëgg Yàlla di ko ñaanal gudd fan ak wér, yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér. Dëgg Yàlla taxawu nañu, ndax xam nga ne lii moom koo yëg doo ngay tax nga jug di ko wër ak di xam li muy dund ci këram. Xam nga lii moom dafa metti torop ci ay borom kër yu génn ne wuti feneen fu ñu dëkk, gënalu leen moom, waaye kanaa kii suñu borom rek.
وسببا لفتح خير الغيب وسببا لدفع غير العيب وأتوا على رزق وأمان ورحمة وسعة كل أوان.
Tey jii nag dañoo wàcc ci terrain bi fas yéene recensé ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëwoon kër Sëñ Touba ga bi ndox mi bari moom nga xam ne moo wàccoon ci dëkk bi. Ñu xam ne Sëñ Mountakha am na koppar yoo xam ne dégagé woon na ko teg ko ci genn kuréel ngir ñoom ñu saytu ko. Ñi nga xam ne ñoom ñëwoon kër Sëñ Touba ga nag bindu, ñoom lañ wàccoon tey jii ci terrain bi di vérifier, di xool ba xam li ñu waxoon ak li nekk ci terrain bi ndax méngoo na wala méngoowut. Bi ñëwee effectivement am na ci yoo xam ne méngoo na, mais am na ci yoo xam ne méngoowut. Loolu moo waral tey jii ñu wàcc ci terrain bi ngir recenser képp koo xam ne daal ñëwoon nga kër Sëñ Touba ta nga amoon jafe-jafe ci ndox mi, bindu woon ca commission yi, tey lañ ñëwoon doon def vérification yooyu. Nii ay feebar sax dal na leen ci mbënn mi. Loolu lépp mission la yoo xam ne ñun dañ koy jëlaale di ko def ko comme observation. Bu ko defee ñu jébal kilifa yi, ñoom ñu xool ba xam yenn jéego lañ ci mën a teg ba jafe-jafe yi nga xam ne dégâts yi ndox mi bàyyi na ko fi, ñu solutionné ko ba nit ñi mën a delluwaat seeni kër.
Fi ñuy jeexale, xam naa nga fàttali askan wi rek képp koo xam ne nii bëgg nga lu mel nii, yoon wi ngay jaar bañ mën laa taxawu.
Waaw, comme képp koo xam ni bëgg nga lii, kuréel gi Sëñ Mountakha taxawal, ñu am ay mécanique yoo xam ne teg nañ ko, muy ay numéro vert yoo xam ne nii képp koo xam ne woote nga ci da nga mën a jot ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu loolu. Su ko defee dinañ yebal ñi nga xam ne ñoom ñooy wàcc ci terrain bi, ñu ñëw xool ci jafe-jafe yi nga xam ne signalé nga ko. Su ko defee ñoom ñu wut ay solution yoo xam ne dinañ ko ci def.
يا دافع الأسواء والأكدار بالمصطفى ارفع كل سوء داري. واغفر لمن بنوا بناء الرفيع، واغفر لمن أمرهم به جميع، ولجميع من أعانوا على بناء الذي بفضلك وجنة لسالك مريد، وجنة عن